Bokk na ci jikko yi gën a rafet nga xam ne tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom noonu la daa doxee, mooy biir këram bu fa masaane day jàppale soxna si ci liggéeyu kër gi. Loolu ba tey taamu nañ ko ci borom kër, mooy soxna si mu bañ ko bàyyi rek liggéey bi, bu fekkee rawatina muy liggéey bu bari mu di ko ci jàppale wala mu wutal ko ko jàppale. Waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ma ko waxee mooy ngën ci mbindeef, te am na yoo xam ne moom moo ko daa defal boppam, rawatina yi am ci yi aju ci liggéey yi, yi aju ci jëmmi boppam, lu mel ne defar ay dàllam ak defaraat ay yéreem ak waajal bërëb bi jàppukaay yeeg yooyu noonu. Loolu dawul nangu sax soxna yi wuutu ko ci. Waaw, yi ma yoon soxna Aysa loolu la wax, nee na bu ma saa ñëw ci kër gi day mel ne kenn ci waa kër gi rek, yëfli thawbahu wa yaxlibu shaatahu wa yaxdimu nafsahu, maanaam li muy soxlaal boppam moo koy defal boppam ci mbiri boppam. Waaw, loolu it ma kon ci lañ war, ci la borom kër bu ne war a roy ci diggam ak soxnaam.